Investissement bi nga xamante ne le premier ministre daal dina ci yëkkati ay kàddu, mu ne 85 millions yoo xam ne te gagul na ko à part salaire ministre. Nee na bëriwut, surtout en tant que ministre, premier ministre. Li ci ne nee na d'ici avril dina mot 100 millions, mu jox ko ñi nga xamante ne du mayoo leen ko nag, mais c'est pas benn aide sociale, mais aide d'investissement boo xamante ne pour projet et pourquoi pas benn zone d'investissement boo xamante ne martyrs yi dañuy yor comme benn genre xeetu PME wala banque boo xamante ne ñoo koy moomal sa bopp. Mission bi dañ koy apprécier wala naka nga gisee li nga xamante ne mooy taxawaayu Ousmane Sonko ci ndaw ñi? Est-ce que du wane que ne maanaam jox na gëdd ñi nga xamante ne mooy des victimes et ces martyrs?
Joxu leen benn gëdd. Déjà sax defu leen nawle ba di leen respecter. Là, il faut qu'on se dise la vérité. Parce que mënoo jàpp gone génn leen ba heure bi. Li gënoon mooy que ni augmenter le pouvoir d'achat des Sénégalais. Li nga diggante ak ñun ci ay promesses nga def ko au lieu di génne sa nan damaa génne sama salaire comme si que ni ku leen di sarax. Il faut respecter les gens, il faut respecter aussi les morts. Man loolu laa gëm. Et alors moom bu ne dafa génne salaire am boole ko ba mat 100 millions pour mu génn ko def ko benn fonds d'investissement, lan lay dundee moom? Wala kon fond wala woon wala woon di wala kon loolu li ma jàmbal wax naa milliardaire la wala milliardaire dafa doon dëgg. Nañu wax lan lay dundee bu dee salaire am la jël boole ko. Dégg naa xuma fii ak 5 mois xuma, j'espère dina mat ou pas.
100 millions.
Dina mat 100 millions. Léegi bu dee salaire am la jël boole ko pour des fonds de fonds d'investissement, léegi lan lay dundee moom ak ay jabootam? Lan lay dundee ak ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko yaakaar? Mais il faut se poser la question: lan lay dundee depuis boobu ba léegi? Wala te sax ci ko nga xamante ni si ko nga xamante ni c'est l'État qui te nourrit, ñoo lay solo yére, ñoo lay solo dàll, ñoo lay jëndal montre, ñoo lay jëndal mbaxana, ñoo lay jëndal cap, écharpe boo yor ni sax, c'est l'argent du contribuable.
Ci sponsorisé par l'État.
Ci nga koy jënde. Doo at bàyyi ma rek boo ko ci nga koy jënde.
Dam lay jàppale.
Yére ci état la koy jëndal. Kawas yi nga sol sax, ci kawas yi ngay sol sax, ci koppar état gi ngay jàll. Li ngay lekk, li ngay naan, ci état bi lay jóge. Bu doon butéelu ndox sax, c'est l'argent du contribuable. Ñu ñoo dajale suñu ay dërëm ak suñu fukki dërëm di la jox ngay lekk di naan. Suñu koppar ci ngay voyager, ngay voyager avion présidentiel, ngay voyager parfois jet privé, te loolu lépp c'est l'argent du contribuable. Te heure boo demee dara doo ko andi. Te heure boo demee dara doo ko andi. Ngay li ngay lekk, sa famille. Ataa yor la yoraale sa ay doom, nga dugal leen ci ay école yu baax, jéguñu ay manifestation, nooywul lacrymogène bu bal di tàq, yëguñu, seen yoon nekku ci, ñu nekk ci seen jàmm di gundaa ndaataata la. Yow nga toog fii naan ñu non, c'est que sama salaire dama ko génnee boole ko pour def ko kii. Mais lii li ma xalaat de, Yàlla na bu ma ko wax, waaye damaa xam ne wax dëgg Yàlla, ñi mu doon waxal ñooñu di ko dégg sax respecté wu leen, ndax bu leen respecté wu du leen wax loolu. C'est trop minime ak li nga xamante ni moom la waroon def. Parce que xale yi, Cheikh, dañoo braver les mers et les montagnes justement pour uniquement son propre plaisir, pour bëgg moom mu toog ci nguur gi. Amul lu ñu deful ndax moom. Dégg nga démb discours bi may mun a ju may mun a jee def ci kanamam. Amul bi kër kilifa diine bu ñu demut ngir moom mi jëmmam bii toog. Ñii ñàkk seen bakkan ndax jëmmam ji, nit ñi ñàkk seen ay liggéey, ñu yàq seen ay matériel ndax jëmmam ji. Kon damaa gëm ni moom waroon naa am leneen lu muy def lu nekk fi naan damaa jël sama salaire jox leen ko. Li doon xeex dëggantaan, bu fekkoon ne c'est un combat de principe, je dis pas un combat de personnel, mais bu fekkee c'est un combat de principe dëggantaan, moom li waroon def, au lieu mu toog fi naan sama salaire di leen ko naxtaan, ñoom ñi di ko gëm, ñoom ñi ñu neex a nax lañu, te ñoom ñoo nangu ñu di leen nax ak di leen coxotaan ñi di ko nang quoi. Nit ci boobu da ngay am fulla ci sa bopp. Nit koo xamante ne discours sont pas cohérents, nit koo nga xamante ne lim lay wax daaw ba ren gisoo ci, mënoo tee teg sa gën nga wëy di ko tàccu. Yow lu la waxal yow booy xool da nga naan ñii xuma da nga dul dañ dul xalaat, xaw ma ñoom ban problème la ñu am à la fin. Lii c'est trop minime ci li muy wax. Gis nga li mu waroon def mooy que ni assuré ba ses promesses yu mu diggante woon mu def ko. 2 at mu ngi nii toog, normalement waroon na mën a def au moins benn centre boo nga xamante ni si dina sax def 10 wala 30 magasins, dina ci mën a dugal les marchands ambulants. Doyat na bourse étudiants yi mu ji jim koo dem fay. Waaye depuis lors ngay génn di dox say soxla, di voyager, on te paie avec l'argent du contribuable. Amoo dara looy fay Sénégalais, amoo dara looy fay ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, lu dul naa leen sama salaire laa bloqué juste pour après bon fonds d'appui. Fonds d'appui boobu sax man dama koo gëmut.
Gëmoo ko?
Waaw. Bala ma koo gëm dama koo gis. Fonds d'appui bi wax nii, bala ma koo gëm dama ko teg sama bët. Parce que tamit wax dëgg Yàlla, Cheikh, mënuñoo comprendre Ku lay dig, di la dig, di la dig depuis lors, ku la dig añ, ku la dig ndékki, joxu la ko. Su la diggee reen nga di ko gëm, Cheikh, boo mu sax da ngay fande, da ngay booy tëdd da ngay fande, mi ngi dërëm doo ko jàpp. Te li muy wax nii, man gëwuma ko ba keroog may gis la. Ñoom bu leen neexee mën nañu ko gëm, mais man li may wax, ça m'engage. Bu doon mën la ko dig, gëmuma ko ba keroog ba ci teg samay bët. Ndax waxu grand bi moom, boo bëggee dégg dëgg, mook prix mango bi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk syndicat moom mooyam, parce que suba da ngay dem ñu jaay ko lee, ginnaaw suba ñu jëm jaay ko lee, c'est pas sûr. Te jurul aussi ñu di ko jàpp. Fekkee ne da koo jël, gëm naa ne daf koo jël teg ko ci seen ay loxo pour naxee leen ko, parce que à chaque fois heure bu toogee ak ñoom, dina am benn communication, dina ko teg ci seen ay loxo. Ñoom nag, comme dañ koy gëm, moo nekk seen guide. Nee nañu moo nekk le guide de la révolution. Man, je dirais que le guide de l'insurrection peut-être, oui, mais le guide de la révolution mënuma, parce que révolution amu fi. Waaye en tout cas, li am ba des que moo nekk ni ñoom nii, bul leen respecté wul, ñu ji ma respecté seen bopp. Bul leen gëmul, ñu ji ma gëm seen bopp. Il faut être exigeant. Le peuple sénégalais doit être exigeant vis-à-vis de ce régime bi nga xamante ni si moom moo nekk le régime de Pastef, parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, li ñu fi digoon moom fi ni weng wengaaral. Léegi moom mi nee nañu dafa am problème ak président. Waaye léegi nee na leen fii ak 5 mois. Cheikh, qui nous dit que fii ak 5 mois il ne sera plus premier ministre? Waaw.
Ah, personne, ah.
Ah ouais.
Personne.
Qui nous dit que fii ak 5 mois tu ne seras plus premier ministre du Sénégal? Léegi bu nekk premier ministre, nan lay def? Kan moo ñu wax ni fii ak avril, investiture boobu muy wax, congrès boobu, du fekk ñu démettre de ses fonctions wala mu bàyyi? Ne ma doon koy démettre de, je pose juste des questions. Lu ne mën naa xew, comme àdduna warut, Yàlla du nit. Diggante fii ak avril, diggante fii ak 5 mois yi wax, yaakaar naa avril lay doon. Diggante boobu noonu, lu ne xaj na fi. Te bu fekkee ne si ni gën a gëm li mu leen wax nii, buñ demee ba 5 mois yi mat, fekk nekkatu premier ministre, li muy teg seen loxo mooy que ni: ah, ñun kat, man kat.
Dañ maa dàqoon.
Dañ maa dàq, moo tax defuma ko. Victimiser wu, ànd ak ñoom xale di victimiser wu. Bu leen nangu ku leen naxtaan, bu leen nangu ku leen coxotaan. Am leen ful seen bopp, parce que nous la jeunesse ñoo war a nekk l'avenir de ce pays. Ñun ñoo nekk les futurs élites de ce pays. Kon waruñoo nangu kenn, benn homme politique, benn poignée de personnes da jaat suñu kaw di def lu ko neex, ñu koy jàppale, di ko di ko jox, mu war a toog, war ñoo jàppale, au lieu que moom ñu yaakaar ci moom, ndekete moom moo yaakaar ci ñu poursuivre. Loolu waratuñ ko nangu.
Ok, ba tey dañ ciy des, parce que daa am ñoo xam ne dañ gëm ne même bu fekkee loi lañ voté jox ko martyr yi, warta mën a ne, parce que dañ war a def reconstruction des faits, restitution, àttewaat mbir mi, door a joxe indemnisation wala seen droit. Ñi jàpp ne maanaam loolu bu amut rek doxul, parce que bëri na ñuy wax ne maanaam d'accord ci loolu. Léegi, de ce fait, personnellement il a pris son engagement def ko, parce que nit ñi dañ ne waruñ jël l'argent du contribuable jox ko ay casseurs, comme ni ñu koy waxee. Léegi, de ce fait, est-ce que c'est pas apprécié, parce que c'est une initiative personnelle boo xamante ne le premier ministre moo ko jëlal boppam, alors que bu ko defoon par voie maanaam parlementaire, ñu daal di koy critiquer? Ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga, déjà loolu, je commence par dire que le président doit limoger immédiatement Maïmouna Dièye. Waaw, président dafa war a limoger immédiatement Maïmouna Dièye, parce que Maïmouna Dièye moom rek laa gis ministre boo nga xamante ni ci moom mooy épinglé boppam. Maanaam moom rek actuellement moo nekk ministre boo xamante ni si mooy épinglé boppam ci li nga xamante ni si moo nekk di xew. Parce que mënoon ni heure boo génnee daanaka wax loo nga xamante ni loxo day dar gémmañ. Léegi 1 million, 1 milliard 800 millions. Nee nañu moom la ñu génne. Léegi 1 milliard yi, ñan ko jox? Qui sont ces victimes? Y a-t-il des victimes? Qui est victime et qui ne l'est pas? Question war nañ ko demander. Est-ce que ANSD dafa def rapport pour demander, pour xam ne ñi ñoo nekk les victimes? Est-ce que li nga xamante ne si moom moo nekk 1 million 800 yi, xam nga 5 milliards la ñu waxoon. Ñu dañu génne 1 milliard 800. Léegi le reste fu mu nekk? Fu ñu ko dugal? Fu ñu ko def? Il faut
C'est pas encore voté de ce qu'elle a dit, hein.
C'est pas encore.
Maanaam les 1 million, 1 milliard 800 qui est disponible mu am ci accès, mais li des, l'État en tant que tel n'a pas encore décrété pour mu génn le reste.
Waa léegi 1 milliard, 1 milliard 800 yi. Ñoom fuñ ko fuñ fu fuñ fu jaaruñ ko assemblée. ANSD defu rapport, ñu dem jaarale ko ci conseil des ministres. Est-ce que loolu yoon la? Mos ngaa gis loolu am ci réewum Sénégal? Maanaam ñoom ñoo nekk parti boo ko xamante ni si li ñuy def.
Booy xool l'histoire politique du Sénégal, mus ci am, ñoom rek joo koy def. Gis nga, parfois j'ai envie de dire que la plus grande erreur de la jeunesse sénégalaise, c'est d'avoir porté le combat de Pastef. Ah oui, ils ont fait une grosse erreur en portant justement le combat de Pastef, parce que parti la bu nga xamante ni si amuñu idéologie, amuñu stratégie, amuñu projet. Ce sont des populistes yoo nga xamante ni li leen ñor mooy que ni fexe ba toog ci nguur gi. Léegi nag bu ñu demee toog ba jàngoonte li nga xamante ni si moom moo nekk la réalité du pouvoir, amuñu dara luñ ci def lu li ñuy woy mooy que ni essayer de manipuler les gens pour gën a toog ci pouvoir bi. Ci loolu lañ nekk. Moo tax le peuple s'est trompé, mais il s'est trompé de bonne foi, parce que bu ñu deful woon lii justement, kon nëga ni yaa ngi dégg naan la ay bu fi Seydina nekkoon, ay bu fi Zidane nekkoon, bu fekkee ne kon nëga dëkk bi, alors que jamono bi fi nekk ci dëkk bi gën a métti. Les Sénégalais sont fatigués et les urgences sont ailleurs. Cheikh, nan nga mën a débloquer 1 milliard 800 mille francs di ko jox des casseurs, des destructeurs de deniers publics, ba noppi yow ci jàkkaarloog Sénégalais naa leen xaalis bi nga xamante ni si moom la ñu waroon a jox les familles les plus vulnérables la waroon jëndee ni yow le budget du ministère de la Femme, de l'Action sociale bi nga xamante ni si tey askanu Sénégal nga ko waroon jox, Cheikh, nga jël ni ko coppet jox ko une poignée de personnes boo xamante ne nga ce sont des soi-disant victimes, comme si que ni léegi, ah ok, kon daal Sénégal léegi nit ñi ñoom ñoo nekk les militants, parce que mais ñi des dul ay nit. May mun a jël li mu def war na koo def. Si j'étais le président de la République, dama koy démettre de ses fonctions coûte que coûte fa mu toog.
Sur quoi exactement? Sur quoi?
Ci li mu def, ci li mu wax nii. Parce que Maïmouna Dièye moom bu ne xaalis bi nga xamante ne si moo la waroon jox les familles les plus vulnérables, discours démb bi dégg nga ko, soxla ma ko. Xaalis bi waroon jox les familles les plus vulnérables, dañu waroon a peut-être ñi nga dañoo am ay jafe-jafe, ñu fàttali leen mu nekk le budget ministère de la Femme et de la Famille. Ci leen coppate, ci leen ci tibb leen ci jël ko jox ko ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk les victimes. Cheikh, les victimes yi dañoo gën les familles les plus vulnérables, dañoo gën ñoom dañoo am ay jafe-jafe, wala ñoom rek ñoo nekk ay Sénégalais? Mais lii est-ce que du détournement de deniers publics? Il faut qu'on dise la vérité. Te tamit waruñoo mën a jël koppar, Cheikh, di ko génne di ko jox ay nit yoo nga xamante ni ce sont des casseurs, des destructeurs de deniers publics, ñoo nga xamante ni, Cheikh, ce sont des voleurs et des criminels. Léegi je m'explique pourquoi je te dis voleur, mooy que ni Auchan yi ñu dajji dafa am ñu dem génne fa.
Pillage, pillage. C'était des pillages, hein.
Voilà, mu ngi noonu, dañoo dem dajji Auchan yi ba noppi jël fa ay lekk yóbbu seen kër. Loolu du sàcc? Léegi acte criminel bi mooy que ni, Cheikh, bus Yaraax bi ñu taal, c'est pas un acte criminel? Loolu rafet na, taal ab bus ba nit tàq ci, nit lakk ci ba génn àdduna, c'est pas un acte criminel? Léegi casseur li may wax mooy que ni BRT yi, Auchan yi yu ñu taal, ay tali yu ñu ci taal, ay station Total yu ñu ci taal, loolu noonu du ay casseur? Il faut qu'on dise la vérité. En plus même démb rek yaakaar naa tey moo si sa waxaat na ko, am na ci bal yoo nga xamante ni si ñi leen tiré, te Mame Makhtar Gueye wax na ko, ñi leen tiré bal yi leen rey du bal yoo xam ne suñu ay forces de défense et sécurité dañ koy utiliser. Kon loolu je pense, j'espère que war na am benn enquête bu rigoureux, enquête boo nga xamante ni si, Cheikh, dina mën a fexe ba génne li nga xamante ne ñen ñoo def li fi xew. Et là balaa daraa xew, bu dee juste rek la ñu bëgg, bu dee juste rek ngeen bëgg, madame Dieye, jërul ngeen di woote Grand Théâtre def seen show, jërul ngeen di woote Grand Théâtre def de la comédie politique, jërul ngeen di woote Grand Théâtre def du théâtre. Li waroon def, c'est simple comme bonjour. Dem assemblée, vous avez la majorité mécanique, vous abrogez cette loi d'amnistie purement et simplement. Yéen ñëpp ngeen di wuy ji, on va voir justement qui en paiera les conséquences. Gis nga, dégg naa ko mu ne, et c'est dangereux ce que le premier ministre a dit, mu ni loi d'amnistie bi ba dégg naa ñu naan nañ abrogé loi d'amnistie bi, bu dee bëgg buñ ko abrogé ñu taxal ma ci. Alors waa léegi moom, est-ce que dafa am benn arrière-pensée que ni moom bis bu ñu abrogé cette loi d'amnistie, moom daf ci am benn part de responsabilité? Et j'espère que justement il se sent coupable, daf ko waxul rek, parce que démb boo gisee mu toog mu sëgg, xam nga ni kii y a quelque chose boo nga xamante ni si mu ngi ci boppam. Il se sent coupable ci li nga xamante ni moo ne, waaye bëgg koo fësal ni il se sent coupable. Mais li wër te wóor mooy que ni bis bu ñu abrogé li nga xamante ni si moo nekk cette loi d'amnistie, yoo dina jóg fu ñu ko foogee woonu ci ñoom, parce que dana leer ne les responsables ci ñoom la jóge, parce que ñoom ñoo woote appel à l'insurrection. Gis nga suuf se Masra li ko dal, l'opposant de Tchad la ñu woote woon appel à l'insurrection, gis nga di ko ci fekk. Te gis nga suñu justice Sénégal fii dañoo tolérant rek, mais gis nga bu ñu tolérant woonul, moo mii wala ñenn si ñoom dina ci am ñenn ñoo nga xamante ni si dinañ am plus de 10 ans de prison, parce que liñ fi nekk, liñ fi yàq moo bari, liñ fi def, Cheikh, moo bari, te ñoom ñoo la gën a xam li xew. Léegi nag, justement pour nax ñi nga xamante ni si ñoom ñoo leen topp, ñoom sa ay militants, moo tax ñu nekk fi naan dañuy woote ay journée des martyrs, di leen nax. Bu leen nangu ki leen manipuler. Léegi revenons ci Maimouna Dièye.
Dinañ ci ñëw, ab ponk la, mais Ousmane Sonko da ab lu mu wax.
Muy lan?
Nee na bu ñuy wax maanaam indemnité wala di judiciariser li nga xamante ne koppar bi ñu leen war a jox, est-ce que loolu courage boobu duñ ko saluer? Parce que premier ministre tamit, quoi qu'on puisse dire, li mu wax leer na, maanaam amul benn loi boo xamante ne teg nañ ko ngir di leen di jox xaalis. Kon bu yëkkatee xaalis, koppar boo xamante ne c'est un fonds propre, jox leen ko, est-ce que foofu duñ wax ne il fait appel à la transparence?
Léegi dañu ko jox ba noppi.
Maanaam c'est des il a envisagé, hein, de le faire.
Waaw, mais defu ko, wàllum def ko, Cheikh. Defu ko baal moom def ko. Bis bu ko defee, ñu doog koo gëm. Waaye man, wax dëgg Yàlla, Cheikh, lu ma tegagul sama ay gët ci waxu grand bi, mënuma koo jàpp. Xanaa nag am naa droit ni la gaw ma ko.
Bu baax.
Wala ma droit.
Bu bëri.
Waaw, kon kay jeex na.
Droit bu bëri sax.
Ginnaaw man am naa droit ni la gaw ma ay waxam nag. Gaw ma ko ba keroog ma koy gis. Parce que li mu fi jot a diggee yëpp, gisuma dara loo nga xamante ni si def na ko fi. Kon j'ai le droit ma ne gaw ma ko. Léegi ci li nga xamante ne si génn nañ ko, mu nekk 1 milliard.
1 milliard 800.
Suñu ay koppar. Sànq j'ai posé la question: kan moo nekk victime ak kan moo nekk victime? Waaye léegi fu ñu bàyyi Maître El Hadji Diouf, du victime?
Victime la.
Du victime? Matar Ba mu ñuy taal otoom xuma këram, du victime? Ah, léegi ne waruñoo am ci 1 million 800 yi. Ñeneen nag, ñeneen ñoo nga xamante ni yàq le journaliste, yaakaar naa si Makumba bi, xaw ma si je me trompe pas. Du victime? Amul ñu ci ñàkk si yàq seen ay biens. Waaye léegi ñi nga xamante ni si, Cheikh, ñoom ñu dem daj seen ay magasin, ñoom duñu ay victime? Travail yi doon liggéey Auchan ak station Total duñu ay victime? Il faut ñu doon liggéey Sonatel duñu ay victime? Ñi ñu fekk daj seen ay magasin taal ko, ñoom duñu ay victime? Ñi doon jaay feex, ñu fekk leen seen ay bërëb bu jaaykaay, sànni leen ay xeer, yàqaat seen ay matériel. Mais bi doon jaay saabu ci côté bi, ñu yàqal ko ay kii, maire boobu du victime? Ba mais bi doon jaay caf ci côté bi, ñu dóor ay lacrymogène ci kii yëpp, du victime? Léegi ñoom daal ñu jël ni xool simple une poignée de personnes ni ñii daal ñoom ñoo nekkoon les ñii daal ñoo nekkoon les victimes, ñii ñoo nekkoon les martyrs. Après ñoom la ñuy indemniser. Waaye léegi des comme si que daal Sénégal, il y a deux types de Sénégalais: ñi nga xamante ni si ñoom ñoo bokk Pastef ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk Pastef. Ñoom dañuy dem bay gënale ci ñi nga xamante ni moo nekk les Sénégalais. Léegi nag, képp comme doon Cheikh, da ngay dem ba gënale. Yow mérité woo jiite ab famille, waxuma laa di jiite ab république. Parce que nit, ay nit boo leen bokki jaboot, Cheikh, da nga leen di boole yilif ñoom ñëpp, nga yemal leen au même pied d'égalité. Waaye nag boroom kër gu yor këram, Cheikh, di sàkk koy jox ak kuru jox, sa kër bu tasee yaa ko tas.
Yaa ko tas. Jërëjëf, am na solo, am na solo. Dinañ ci dikkaat ba tey ci même thématique bi dañuy ñëw.